Solo ñu doore daanaka li gën a fës ci waxtaanu tey jii jëm ci Assemblée nationale bu Sénégal. Ousmane Sonko ki député am dugaloon noonu benn réforme jëm ci constitution bu Sénégal. Gis nga président dugal benn recours ca Conseil constitutionnel, ñu dàq ko. Tey ji jëlaat nañ beneen volet waxtaan. Waxtaan nañ démb, gis nga discours bi nga xam ne Sonko def na ko. Ñu fas yéene indi ay commission d'enquête parlementaire. Am na projet yoo xam ne amoon na Sénégal, li nga xam ne mooy gis nañ que ni amaana am na lu ci dëppawul ak yoon, surtout lu ñuy wax un étudiant un ordinateur, maanaam étudiant yi nekk université ñu jox kenn ko di ordinateur. Nee na projet yooyu dañ ca dënc xaalis bu bari. Ba tey xaalis bi également am na lu ñu ci war a lañ bët. Bari na ministre yoo xam tudd nañ seen tur. Tey jii gis nga leen ko waxee, dinañ teg commission yi, mën nañ ko def public, ñëpp gis, xool, ñu enquête. Ku ñu war a woo, ñu woo la, déglu la. Bu fekkee da nga def na ko tudd noonu également, commission bi haute cour wala jaar sa kaw, ñu def la ci kaso bi, nga fay.
Turam moo ci waroon a jiitu.
Lu tax?
Lu tax? Dafa taxaw ne am na yoo xamante ni soo koy wax sax da ngay reetaan quoi, da ngay reetaan, xam ni kii jàkkaarloog nit ñi di wax assemblée, toog ci hémicycle bi. Est-ce que Sidi va bien?
Pourquoi vous dites que Sidi va bien?
Bachir, doomu jullit nga, doomu jullit laa.
Ça c'est vrai.
Xel mooy daw ci yow, xel di daw ci man.
Ça c'est vrai.
Ki taxaw ñetti yoon, trois reprises, nga génn. Benn bi nga toog ak nit ne ko fonds politique dafa xaram, mooy du ma ko jëfandikoo. Beneen bi nga toog ni képp koo xamante ni wax na ni man Ousmane Sonko, premier ministre, am naa fonds politique lu tolloog 9 milliards, moo xam lu tax mu tudd 9 milliards, dinaa la yóbbu ci yoon. Ñépp ne ku sell ki, ku baax ki. Waaw, Bachir, nga toog un bon jour ñu dàq la ci sa fonction. Déglu bu baax li ma lay wax. Nga yëg ni kayit biñ ni bind pour dàq la, bind nañ ko, signature président moo ci des. Nga dem assemblée ba ngay wax. Psychologiquement, ilmu nafs boo ko jàngee, boo jàkkaarloo kii wax muy Ousmane Sonko, da ngay xam ne àndatul ak sagoom. Lii bu ko génnewul, bu demee këram du nelaw. Mu taxaw ne nii: man am naa fonds politique bu tolloog 1 milliard 770 millions. Bachir, ñi koy diviser, xam nga luñ ci gàttal lu ñu wax? Dañu ne bés bu nekk danañu yëkkati ci gafaka réew mi lu tolloog 5 millions jox ko Ousmane Sonko, jël ko dugal ko ci poosam. Salaire am, xam nga ñaata la? 4 millions et quelques, moins de 5 millions.
Oui, ça c'est vrai.
Mu ñëw dindi fi, indi fi problème ci bourse étudiants yi. Mu ñëw indi fi problème ci aide familiale yi Macky Sall, xaw ma nu ñu ko tuddeeti woon, bourse de sécurité yi, dagg ko. Te ñooñu booy seet par jour 250 francs la. Boo calculer bourse de sécurité sociale par jour, déglu bu baax li may wax, par jour 250 francs la. Te yow ngay jël par jour 5 millions, xañ kiy jël 250, nga xam ni jarul kilo ceeb wala ca lay yem. Bachir, su fekkoon ni li muy woote mu ngi ci moom, su fekkoon ni deretu gor mooy daw dëggantaan, gis nga da ngay njëkke ci sa bopp, bay ca sa wewu tànk. Boo càmbaree sa bopp ba pare, wala nga wax say député, wala nga wax député yi nga xamante ni nation bi ñoo leen tànn, càmbar leen ci lii ak lii ak lii ci man ba pare. Suñu paree nag ñu soog a song keneen. Waaye dossier yooyu, xam nga kum ci jublu?
Comme si jublu.
Un ordinateur un étudiant. Abdourahmane Diouf la ci jublu.
Ndax nga wax ko?
Mais moo am, moo nekkoon ci ministère boobu, moo leen yoroon. Nañ waxante dëgg. Te Abdourahmane Diouf daf ko sonal, daf ko mayul jàmm. Te li ko Abdourahmane Diouf wax la mënta wanaasu.
Mais dégg nañ.
Mais mani li ko Abdourahmane Diouf wax la mënta wanaasu. Mooy ni yëgal na adduna bi ne Sonko kat ndekete 1 milliard 770 millions yi ñu ko attribué woon, lekk na ko ba mu jeex tàkk, wala utiliser na ko ba mu jeex tàkk. Léegi lan moo ko dese? Ma ngay laaj rallonge. On est dans quel pays? Kan lañ ko seqal?
D'accord.
Kan lañ ko seqal? Bu fekkee ni nag mën naa ni 10 wala 20 % yu Sénégalais yi dañu d'accord ci ñu toog ci seen yuur di ko jaxase, ki koy jaxase ñu ne ko merci, tàcc ko.
Li fi seen sama naataango boobu waxoon, Abdou Karim, mais nuñ ko tuddee ti Abdou Karim boobu.
Guèye.
Xurum xat.
Guèye.
Ne bu xëyoon moom ne dung ci mbedd mi, képp ku mu àndal tey jii, seetatoo ci sa digganteeg sa borom, seetatoo ci sa digganteeg sénégalais yi, seetatoo ci sa digganteeg état bi, da nga koy dem toppandoo ba pare naan dafa tàng. Mais sama waay na njëkke ci moom ba pare soog a yóotu ji pour jéem a galgal wala xeex koo xamante ni waxuma sax Abdourahmane Diouf, mais bi ci gën a fës nag mooy président de la République. Xam nga loi yi muy voté yëpp nu noppal du jàll. Fii laa la ko waxee, waxoon naa la bële du jàll.
Mais dem
Xam nga lu tax du jàll? Dëgg lalu ko, defar Sénégal lalu ko, day politique te adada safi wal watre dafa doy. Dañu toll ci lijjanti réew mi. Politique na avant muy am accès ci gouvernement bi, politique na ñëw ñu jox ko poste premier ministre, mu toog fi 2 at, bëgg di continuer ba mandat bi jeex ci xiilaa xaala. Ousmane di wax ci suba gi, ngoon gi Sonko weddi ko, loolu day dakk.
Mais dañ jàpp ni fonds secret président yor ay milliards yu bari, dañ ko seen promesse campagne électorale la woon, dañ ko war a leeral mu xam fu mu ko dugal. Nee na ñoom seen projet de loi bi ñu bëgg a dugal, loolu leen ci gën a ñor, ci la bokk également.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Moom balaa ngay tudd fonds président, tuddal say fonds. Balaa ngay wax déclaration de patrimoine président, dafa waxal sa déclaration de patrimoine. Uzkur uyuba nafsik qabla an tazkura uyuba nas. Sa sikk si nekk ci sa biir yow Ousmane Sonko, tudd ko ba pare soog a tudd sikku Macky Sall, dañu koy tuddeeti sikku président Diomaye. Mais man lii laa wax, bu defaree boppam ba set wecc ba takkatul dara, waaye su ko neexee ku ko neex mu songu, waaye damay songu Diomaye. Te Diomaye ba muy dugg la mu def defu ko. Bachir, nañu ragal Yàlla ci suñuy jëf ak suñuy wax. Diomaye balaa muy dugg dafa def déclaration de patrimoine am, bind ko noir sur blanc, am sañ-sañu ak ngor ak bëgg a xam fu muy jëm ak askan wi ak ëllëg ku ko song mu joxe la baram, mu publier ko. Ana lu Ousmane publier?
Démb gisoo OFNAC?
Waxuma OFNAC de, déedéet, déglu bu baax, déglu bu baax. Dama ni la buñ njuuy wax ji. Dama ni bul, déedéet, bul njuuy wax ji. Boo ko njuuyee rek ñiy déglu du ñu am suivi, du ñu mën a dégg. Dama ni Diomaye amoon na sañ-sañu def déclaration ci OFNAC. OFNAC permettre ko ne ko droit yi réew mi tëral nee na la bu la neexee nga publier ko, bu la neexul bu ko publier.
D'accord.
Mais Diomaye dafa wone yoon wi.
Gis nañ ko, publier na ko moom. Bu njëkk
Publi baa ma ñëw rek, publier ko. Léegi balaa ngay tudd la nga xamante ni moom la Diomaye war a def, da ngay def li Diomaye def ba pare. Loolu laa wax. Léegi moom li mu yore te OFNAC di ko ci junj, na ko publier. Bu dee xottu gerte wala doomu gerte, ñu xam ni xottu gerte ak doomu gerte la yore.
D'accord.
Waxuma mu dem def déclaration ci poñe guñ ko poñe ak sañamal guñ ko sañamal ñun ñii ci réseaux sociaux yi. Waxuma loolu de, dama ni na def li Diomaye def ba pare soog a wax li Diomaye di wax.
D'accord, nangu naa loolu, mais dama ne la démb maa ngi woon fële OFNAC doon defee seen conférence, bokk na ci jëmm yi nga xam ni def nañ seen déclaration de patrimoine. Yow tey en tant que en Ousmane Sonko.
Kaña? Kaña la ko def?
Démb la ko OFNAC fësal ni bokk na ci ñi ko def.
Waa léegi kaña la Bokk na ci ñi ko def, kaña la ko def?
Turam ci liste bi.
Da ngay gëstu kaña la ko def ak lu tax publier wu ko.
Waaw, publier wuñ ko moom.
Waaw, publier boobu nag la ko Diomaye gagné, kon waratu la wax Diomaye dara. Parce que Diomaye raw na ko ba sànni caravage.
Léegi le fait que mu nangoo def sa déclaration, ban jàngat nga ci def?
Waaw, jaadu na. Parce que moo ko waxoon. Man waxuma lu loi tëral wala leen. Gor bu waxee tënk na boppam. Moom laa la wax léegi ne la alal xorri maqaal. Gor bu waxee tënk na boppam. Mais askan wi may suivre, bu leen ma xool bëtu kii opposant la wala kii dafa bañ Sonko. Bañuma Sonko. Dama ni Ousmane Sonko balaa muy taxaw ci hémicycle bi di gëstu la Jomaay war a dugal ak lu mu warta dugal, na def li Jomaay def. Li mu am na ko publier te mu sérieux ci nag.
Mu sérieux ci.
Waaw.
Da koy xaar.
Waaw, non, mais amul loolu la àdduna yëpp di xaar. Na ci sérieux, na wax li mu am. Bu dee benn portable la amee, mu ne benn portable la amee. Bu ko defee mu def ni Jomaay. Léegi nag Pour di dem assemblée naan na d'accord wax ni buy génn dana tudd li mu am. Mais loolu Diomaye moo ko ci jiitu. Waaye nag Diomaye génnagul nag, génnagul de. Bu fekkee ni daf ko yéene génn 2029, na dem tëddaat te nelaw.
Ñu ne kay amu ci génne ko.
Wala daf ko yéene génn ci 2 ans yi, daf na tëddaat te nelaw. Diomaye ni mu taxawee, man défendre ma Diomaye en tant que Diomaye,